Am ngaram fa jaan
du la tee ca jëf jëlu dul farlu fil ibadate.
Seydi Rohou Laay ku la way am ngaram fa jannate.
Waaye nag ginnaaw xalif général dafa toog te ku ne am ngaw bàkk. Départu sikar si moom xumboon na, neex na, waaye xawma cat yi dañuy nelaw, xawma digg bi, xawma seetaanan te da ci am. Ma bëgg ngeen jëli leeru Sëriñ Raan, ku ne am ngaw leer. Man xam naa sama leer léegi football ngeen ko, waaye ginnaaw Sëriñ Raan taxaw na rek, moom leer yi taxaw na, jox ko wasam. Boobu day saf na lool. Yal na ci Yàlla saafara jàngoro yëpp, faj ci aajo yëpp, tegg ci tiis yëpp, ci war may guddi gi, barkeb Seydina Limaamu. Jaageen jëf. Seydina Limaamu nag
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngoon nañu ko, waxtaane woon nañu tam ay mbiram min kutubil aadileen, téere yu maandu ya ak ña ca xoon ca maandu, ñoom yëgaloon nañu nu ak dikkam. Damaa defe ni nag mag ñooñu dañoo gën a maandu. Waaw waaw, mag ñooñaa gën a maandu moos. Ndax Tafsir Ndikk day la mu def ku maandu rekk kay def. Te kat ki leen way mag la moo xam ne dafa fees del, waaye koo xam ne siiwar nga bàyyi lay te di woon boroom ak may te nangu ko, góor googu tudd na sa tur.
Tafsir Ndikka nag fi mu ñëwee ci Baay Laay dafa sew lool. Mook tafsir Ablaye Diallo, ñetti tafsir yi dajale nañu leen ci génn buum, nose leen wax ak ñoom. Suma imaamu jëlandaa tengee jamaas keneen jëli. Tafsir Ndikke gànjool yoo nasman wa maas keneen jëli. Suma tafsir Diallo bi saa woowaay meloori ja ñoo ñëpp nose nañu leen. Tafsir Ndikke nag da doon xutbub jamonoom. Wallahi moom moo doon xutbub jamonoom, wax na ko. Ànd ak tam ulamaawu samaani fóoree jamonoom tam di jàng ci moom. Moom moo doon xutbub jamonoom, booba bàyyi lay feeñagul. Nekk ak ulamaawu samaani, boroom xam-xami jamonoom it ñuy jàng ci moom. Bu bis rek bu bis ñu wër ko nag, ba ñu jàngee ba noppi nag ñu ne ko kat kilifa gi dafa am ñun la bëgg a laaj. Dañu lay laaj ummul mu'miniina, ndeyi jullit ñi, imaamul mahdiyu ban jamono lay feeñ? Mu ne min sanatin aza ila sab'i sinin, at mii ngeen ma koy laaje ba juróom-ñaari at. Wàll yu fi feeñ ci saw kookoy mahdi, wàll yu fi feeñ ci saw la wax. Daf leen ni wàll yu fi feeñ ci saw mooy limaamul mahdi. Nu dox ba bàyyi lay naaji boo dayala ay samay ni déglu leen ma Rasulullaay may lawli.
Limaamu Laay naaji moo day yàllaay samay ni déglu leen ma Rasulullaay may ndaw li.
Naaji moo day yàllaay ay samay ni déglu leen ma Rasulullaay may ndaw li.
Seydina Limaamu dam ne amaro waaye amaro amaro ma dikke fere yaram waaye danjaama naar ba xeesoon ñuul na.
Limaamu Laay ne amaro amaro ma dikk fëri yaram ndajaama naar ba xeesoon ñuul na.
Amaro ma dikk fëri yaram balaay na maro ma dikk fëri yaram ndanjaama naar ba xeesoon ñuul na.
Bàyyi laay tëg foofu yàgg mu ne njiinooy waaye njiinoo njiinoo njiinum Yàlla jim na.
Limaamu Laay ne njiinoo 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 njiinum Yàlla jim na.
Laay ne njiinoo bay laay ni njiin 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 njiinoo njiinum Yàlla jim na.
Yàgg mu ne Limaamu Mamadu, waaye Limaamu Mamadu, Limaamu Laay Mamadu abe bu sel muntazar.
Limaamu Laay Mamadu Abibu sil muntazar, Abibu sil waay Mamadu Limaamu sil muntazar.
Laay Mamadu abibu sil muntazar ay bay laay ne Limaamu Laay Mamadu abibu sil muntazar.
Yàgg mu ne sarxa sarxa yaati, waay waay sarxa sarxa yaati xarba yaati yamin bi simaali.
Limaamu Laay ne sarxa sarxa yaati, penkuy penku dina ñëw wala xar ba xar ba yaati, sawuy sawuy dina ñëw.
Sarxa sarxa yaati penkuy penku ya daañu ñëw Xarba xarba yaati sawi sawi dina ñëw.
Yàgg mu ne walilaahi lamru, hee waay, walilaahi lamru, wali rasuli wali sati, walilaahi lamru.
Imaamu Laay ne walilaahi lamru, ay Baay Laay ne wali rasuli wali sati walilaahi lamru.
Walilaahi lamru, Baay Laay walilaahi lamru, wali zati wali rasuli walilaahi lamru.
Ulamaawi, waay waay, ulamaawi, ulamaawi, ub leen téere, jamaana dikk na.
Imaamu Laay ne ulamaawi, ulamaawi, ub leen téere, jamaan dikk na.
Baay Laay nu lamaaw yow leen teere yee jamaana dikk na.
Fu ma toll, déggal ma ne fu ma toll woon ak ci wallahi wallahi wallahi.
Téere jamaan.
Waay ulamaawi, waay ulamaawi, ub leen téere. Bàyyi laay nag. Jasaakumulaahu xayran, xaalis seytaane la. Ah, fu ma waaw, bàyyi laay nag dal di feeñe nii ma leen wax ci yoon wi. Lan la tam siir ndi commando mu dal na wu ñépp dellu si ca ña mu waxaloon ne leen at mii ba 7 at ku ci walli wu ci feeñ ci saw mooy Mahdi. Mu ñëw ne leen xama leen ne woon xama waxoon ci jamono boobu ne ku feeñ ci sawu wàlli yu mooy Mahdi, kooka kat nabiyun mursal la, ab yonent la, du wàlli. Léegi nag maa leen waxoon ne wàlli yu la, léegi dootul wàlli, yonent la, maa ngi jëm ci wuy ji ko. Tafsir Ndikke mu ngay wuyu ji bàyyi laay ànd ak taalibe ak xam-xam ba ak may ga. Fonkalum Yàlla ma di ko xaar rek. La ilaha illallah ca yor yor ba bare mu nga naa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bàyyi laan kay nëgg na ko rek.
Sallallahu alayhi wa sallam, sayyidil bashar.
Waaye bu ma saa toll ci àll bi, mag ñi ko dëroon ñëpp xam ne mbir a ngi bëgg am. Nga naa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu jiite suba sa moom Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbooloo ma dar ko, am na lu ñu koy wax, am na lu mu tontu. Ñu nga naa libaasa laay rasuulu laay ay laay mu baax may laay. Waaye bàyyi lay déggul wax bi moom mu ne ni loxom bu tedd ba ñu ne xamin lu dënga naa limaamu yaay rasuulu laay ay laay mu baax may laay.
Libaas laay Rasuul laay bay laay mu baax may laay.
Man na Seydina Limaamu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Au lieu mu dugg ci biir kër gi, Mu toog ci bulu bi ndek mu ngi xaar tafsir ci yor yor bi. Nga caal ba rekk di mu nga rek jublu penku di jiix suuf sa, pepp dugub bu mu jël lekk, mu ceeb bu mu for lekk, lu mu for te ñu di ko lekk mu di ko lekk. Di mu nga rek ba yàgg tafsir na mu xaat dal ñu ko wuti Seydina Limaam, mu ne jàkk ak moom ak jàkk ca moom ak kanam mu ngu mag moom bàyyi lay. Tafsir lam sal sëgg, bàyyi lay na ko jàkk, mu jukk na groupe, bàyyi lay na teg, mu ne ñaadam ñaadam na loxol bàyyi lay ceex, bàyyi lay na ko loxo la yokk, bàyyi lay na ko nuus, mu rab dal di fon loxom bu tedd ba ne ko Limaamu bu dul woon yow di man, mu ne ko waaye man xam nga daal di dox ba bàyyi lay yëngu. Tafsir Ablaye Diallo ñëw di taxaw ci Ndakaaru ne li ko dale fii ma taxaw ci Ndakaaru ba Ndar maa ci raw. Ndeke moom it dafa am poste bu mu war a taxawee ci Seydina Limaamu. Bàyyi lay nekk ci digg xadar ja, foofu mu wàññee wirde wi, xam nga wàññi na ñaan ak wirde wi ba ñu ko kalaamee ngeen ni wirde wi ngeen di wirda ba ngeen koy tëj, am na baat bu fi nekkoon bàyyi lay ko effacé ne nekkoon na fa, danaa leen ko wax. Seydina Limaamu sang ba yëngu ci dëkk bii nu ne tey, yëngu gu metti. Bokk yi gantuñu ko, gantuwuñu ko, dañu dafa leen a jaaxal, ndax kenn du jur doom ju baax noonu di ko gantu di ko bañ, déedéet. Waaye nag koo xamoon baayam ak maamam ci mool ak mbay, moom it mu ñëw judd ci di bay di gét ba yàgg mu ne Yàllaa ko yónni kii, il faut moom affaire. Ku Yàlla dimbali rek, ku Yàlla dimbali rek. Nga ni Issa Gueye bu jëkk-jëkk woon na ci kees Yàlla maa juboo daay laa ñu ne un travaux public di fi ko histoire dal di am coow la dal di jàpp bàyyi laay wéy, ñu daal di ko boole, ñu daal di ko boole, ñu jàpp ko ne ko nag des na mel mu ne nag tubaab, ñu ne tubaab des na mel na punkal mu mooy àndal te si la jàll ñu wax. Mu nga naa génne leen, tuub leen, yonent bi Yàlla ba feeñ na. Wa jaa min aqsal madina sudulan yasqa xaala yaa xawmi tabil mursaloon ci suuratu Yaasin. Kaka doon waxal yonent ba te fi Ablaye Diallo moo doon waxal bàyyi lay loolu. Ñu jàppaale kaak bàyyi lay yóbbu Gore denc ko foofu. Bàyyi lay nag
Sallallahu alayhi wa sallam.
def diir ba mu def Gore, jóg ca waxtu bàyyeem jaar Ndakaaru ci kër maamu Mouhamadou Bachir, kër Thierno Mbaye Sylla. Bésub tey la fa ñëw di bésu gàmmu la jóge Gore ñibbisi jubal kër Thierno Mbaye, mu dalal ko, meew may tàng, kafa gay tàng, baraada yay bax, mu di ko feetul di ko teral moom Thierno Mbaye Sylla. Bàyyi lay nag du lekk. Li gënoon a xër, li mu gënoon a xër ci li mu bëgg mooy ñam bi bu ñorul ak kaasab meew. Koor sax bu ca mësaa dugg xëddëm, dañuy tàngalam ndox xorom ko mu naan ko, loolu moo di xëddëm. Ponkal ma toog ñu indi bernde ya, mag ñi naanoo ñuy sikkar ba yàgga, ñu ne tekk mu dégg, ñu dégg tukkulóor yi di gàmmu ngir guddi gàmm la. Na mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala abibika alxayri xalqi kulli. Bàyyi lay ne loogu la mu doon. Ñu ne ko sanga bi kat tey la gàmmu, ñooñu dañuy jàng ci guddi gi di ci barkeelu. Mu ne duna ba yàgg moom ñetti yoon la mu ne ma ne loogu la mu doon.
Ñu wax ko ko mu ne ay ku leen woon yonent bi Yàlla baa ngi fanaan fii tey. Loolu jaar nañu fi. Bàyyi laa jóge fa rentré ñëw nag sallallahu alayhi wa ala alihi wa abi wa ummi wa sawjati wa waladi wa jiraanihi la ca tegoon. Ak dëkkaale mag ñi ne ko déedéet, jiraani yi ñoo la kalaame, dëkkaale yi kalaame ba ñu jàppalaan jiraani faate faate jiraani ñoo këb. Ma ni kon bés bi dëppoo na ndax guddi gàmmu bés bi yonent bi ganewu ci àdduna ci altine, waaye lu dul juddoom ci leylal aruba am na mu lay nu ko leylal arubati ndax day la waaye.
در في رجبي ثم المنادي ينادي مسمح الفاحم
من ثمانية
في أيام جاب موضنا تلك
المسافات يأتم ولم
لم
ليل العربات وحلا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم
من ثمانية في أيام جاء
ثم
موطن تلك
المسافات لم ينام ولم ينام.
ليلى العروبة على در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفيل.
يا ليلى العروبة حلا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفاحم
من ثمانية
في أيام تلك لم ينهم ولم ينام.
المسافات
Góor gi dafa grammaire, moom la ñuy wax Seydi Alaaji Malick, mu nga sañcoon 1909 Tiwaawoon, génn fa 1922, 20 at yu teg la fa am, waaye boo tuddee Tiwaawoon ñu ne Alaaji Malick te dëkk la fa fekkoon. Wa maa urifa al arjaaw ila bi ila rijaaluha wa ila fala fadlin min turbi ila turbi. Ne duñu xam gox yi Yàlla, gox yi ndare góori Yàlla yi. Ne bu dul loolu suuf du gën moroom ma. Ba muy installé Tiwaawan fekk du kër baayam, du kër ndijaayam, du kër bàjjanam, du kër yaayam, waaye dafa ñëw def ko kër Yàlla, dëkk fan 1909, toog fa 20 ak 22 mu nelaw. Waaye tey jii boo nee Tiwaawan ñu ne Alaaji Maalik, kon kër Yàlla rek am solo ci jullit. Mu ne la ko tax grammaire layla laylal orobati, laylal oroba, ndax kas fataagale dootu mën a ñëw ci kasra, waaye dafa grammaire mu kale ñaari taatomba yi ngir kii muy way jigéen a ko jur, te jigéen dañu koy taalisal foo ko fekk. Moo tax mu am droit ne laylal aruba ci, waaye laylal aruba, waaye dafa grammaire Mu ne guddik àjjuma hal la durra fi rajab sumal munaadi yunaadi bi yonent bi bëgg ñëw dafa am luy naaw. Boo déggee aatif mooy koy dégg baatam te gisoo jëmmam, muy naaw ci goxi àdduna yépp, mel ni kuy yeete ngir bëgg ñu teertu lii bii bëgg juddu, mel ni dafa am mu ne tën na buxoo ana noora dafa naaw.
تنبه أنا نور الختم لكم قد هل في غيمة من أدحر الخيام.
من ثمانية في أيام جابل موطن تلك المسافة لم ياتم ولم ينام.
Tannabahu anna noor alxatmi laylakumu qad halla fi qiimatin min afali xiyam. Booba boo xasee génn màkk takki jabar ci àll ba, il faut booy ñibbi si boo ñëwee ba ci ginnaaw dëkk bi am fi ñetti fan soog a dugg ci dëkk bi. Loolu moo doon seen aada. Ba Abdoulaye Abdou Moutalib andi Abdoulaye ñuy labatali Abdoulaye soxna ca kër góor gi ñu waab. Moo tax jigéen am solo ci yar baax na ca de, ndax ñetti doom yi bàyyi jigéen lañu fa fekk. Booba maquillage xewul, waaye nag weex nañu ngir doomi arab lañu. Waaye maa ngi wax sëriñ Wiyaan barke démb ku ma nuyu xaw ma ko kat, ma di ko xool maa bàyyam lay xanaa rek maa xamul man ko déedéet da ngaa suppaku. Xale yi ñetti xale yi dañoo jiitlante ci at rek ci at ci magante ku ne ngi rafet. Ñu ñëw ci kër gi toog ñu dalal leen, jëliwaat mu ñëw ñu wax ko gan ñi, mu ne baax na. Fekk bi ñu ñëwee ci ukaasa ñoom gawar gi ba góor gi wàcc na Abdoulaye, góor gi ma baay bi baay Abdoulaye wàcc na dugg ci marché bi di jënd guro ki tàndarma pour yóbbaale sëriñ fi bàyyi sunu Abdoulaye téye génn gëléem gi ngir ñaari gërëm la ñu yor. Ndaw suñuy wax Aris xool xool bàyyi Abdoulaye ak taar ba, mu ñëw nuyu ko, déey ko ne ko dama bëggoon nga ñëw nu àgg kër ga ma ànd ak yow, danaa la neexale 100 gërëm ya ñu la jote woon. Mu ne ko sama baay génn ci marché bi sax seen ma taxaw ak jigéen, histoire la muy indil may ma. Mum la naamal araam fal mamaatu doonahoo fal illu laa illu faastabi. Loolu la wax ko daan nun def lu araam daal déenu ko gënal, te doomi góor yu toll ñu def du ñu def lu bon. Ñu wéy ñu présenté leen xale yi, ñetti xale yi ñu ngay fon nale. Xamaguñ ci nag kuñ ci may góor gi ki war a jur rasulillahi. Ñu ne nañ leen ñaan par kenn ndox rek. Ñu jëkka woo benn xale bi mel ni Faat Caw, mu tànq na lëbëj pot ba ñëw na xalab góor gi na xa ba ndox mi xaw a tuuru ci góor gi mu arrière bàyyi. Ñu ne demal andi ndox. Mu mel ni Faat Cawati na lëbëj pot ba ñëw na ko góor gi. Kooka sax néew ko xëbëj waaye ne ko góor gi xam góor gi nangu bàyyi. Ñu woo Aminata mu daldi tànq ndox ma jub góor gi gu rat raam ñëw sukk jox ko pot bi mu naan. Mu ne leen xale baa ngi. Kooku mooy ndey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wala man taxala nooru mat sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ñëw. Mu ne ba ñu agsee foofu, ba ñu def sëy ba, ba ànd ba gawar gi ñëw nag ci ginnaaw Makka ba war a yësal tant tant ya, nga ni.
Wala man taxala nooru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min dari jaddi Abdu Mutalib.
Waaye da ngay déglu, dégguma li ngay wax, nga ni.
Wala man taxalat nooru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min zahri jaddi Abdu Mutalib.
min Déglul, yaa ngi ci ginnaaw kër ga, takka nañu berkel ya, fatu nañu, leer ga war a jóge ci ku góor ki dugg ci ku jigéen ki. Mu ne la man taxala
nooru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min zahri jaddi Abdu Mutalib.
Waaw.
Ila zahri waladi Abdillahi Ibnu Fatumatu Maxsumiya.
Waaw.
Fa marat ali xutaylatu uxtu warxatin Ibnu Nawfalin fa xadatu li nafsiha yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Ba leer ga toxoo ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki, te ab ba doon wax yeewu leen ana noorul xat min xat àll fi lay la kumoo leer gii matale di tëj dana wàcc seen guddi tey jii. Yeewu leen téere yi nag yëpp.